Ñoo ngi taxaw ak Moustapha Kandji, mu nekk le préparateur mystique bu Boy Niang 2. Moustapha Kandji, mun nga présenté wu?
Waaw Iba, maa ngi lay ziar, taalibe Serigne Babacar, di ziar internet yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan ñëpp, di leen baalu àq ci weeru sell bi, di leen baal àq. Di ñaan Yàlla suñu borom nangu ñu suñu koor te ñu fekk ko at yu bare bare bare.
Lu tax nga jël avance su Balla Gaye bi?
Balla dafay ne dafa nekk champion. Dafa nekk champion. Vraiment boo xamante ni kenn dootu ko laam-laamee. Boy Niang nekk xale dugg ci làmb, bëgg ci def ay preuve am, bëgg a nekk champion. Te pour nga nekk champion, il faut nga daan champion yi. Moo tax ñu jël Balla.
Mais est-ce que daan Balla yomb na?
Non, daan Balla yombul, ndaanaan la.
Waaw, lu tax?
Mais ndaanaan la, ndaanaan la, yombul. Parce que li mu fi def vraiment ñun ñëpp gis nañ ko. C'est un lutteur boo xamante ni j'ai beaucoup de respect pour lui. Waaye nag dans la vie rien n'est impossible.
Rien n'est impossible. Mais Balla jóge ci défaite contre Bombardier, lu mu fa wone, est-ce que doy na, dal na seen xel?
Waaw, non, yaakaar nañ ne buy ñëw nag dina ñëw ak beneen anam bu bokkul ak bi mu ñëwee contre Bombardier. Ñun loolu lañ bëgg sax, ñun dañ bëgg Balla bu frais. Balla bu pare. Waaw, Balla boo xamante ni day pare sur tous les plans, ñëw jàkkaarloo ak Boy Niang. Waaw.
Mais comme aw lu koy daan, doolee koy daan wala technique?
Lépp. Doole ak technique. Ñaar yëpp ngay boole. Waaw, ñaar yëpp ngay jaxase.
Balla Gaye moo ëpp doole Boy Niang?
Ci àdduna, mukk ci àdduna. Kooku doole.
Loolu foo ko teg?
Kii xale la, Boy Niang xale la. Te Balla.
Balla du xale.
Balla pare na daanaka.
Balla pare na.
Pare na.
Lu tax nga ne pare na?
Ah, Balla. Loolu laa gis quoi, parce que xam nga. Bien vrai bi mu duggee ci làmb ak léegi yàggul. Mais xam nga ñëw 7 ans nga nekk ci roi des arènes, xam nga c'est pas donné à n'importe qui aussi. Mooy firndeel ne champion la. Donc moom presque li mu waroon a def def na ko. Donc na ñëw rek, xam nga. Ñu laal ko basan gi rek, après mu dem retraite.
Kon da ngeen ko bëgg lalal basan bi?
Ah, IPRES lañ ko bëgg a yóbbu.
Da ngeen bëgg yóbbu Balla IPRES.
Incha Allah.
Ba buñ jàppante?
Bëre, dañuy wure. Dañuy wure.
Mais Balla day bëtt de.
Waaw, dañuy wure ñun. Waaw, dañuy bëre.
Balla mën na bëtt Boy Niang?
Naa mën na ko bëtt. Ah, bëre la de. Mais xam naa ne du yomb daal. Waaw.
Yow daal IPRES nga bëgg a yóbbu waa ji.
IPRES, retraite.
Retraite. Wàllu mystique. Mystique mën na daan Balla?
Mystique noonu. Balla doole ju wér moo koy daan. Ak entraînement bu leer. Ak bëre bu wóor. Loolu moo koy daan, mais mystique moom mottali ko la rek.
Yow lan mooy nekk sa wàll, sa prép, yow lan mooy siy nekk sa wàll?
Gunge.
Gunge.
Dama koy gunge.
Fan ak fan nga nar a dem fii ba le 1er janvier 2023? Sori na wala soriwul?
Du ma dem fenn, xam nga Iba, man xaw ma fenn. Man damay ñëw rek, gars yi dama defal lii, defal lii. Mais en tout cas daal ñu ngi ciy woo ñëpp quoi. Di woo, di wax, di def benn, di lancer benn appel aussi ci fair play. Parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ah. Du dëgg. Làmb foo la ak ree. Donc il faudra mu am un vainqueur et un vaincu. Donc voilà, noonu lay demee quoi. Mais
Yéenay recevoir Balla à domicile.
Waaw, ñoo koy recevoir, waaw, dañ koy dalal jàmm rek. Waaw, dalal ko jàmm. Mu yegg si ci jàmm. Tuus tuus mu neex, bëre ñu daan ko mu ñibbi incha Allah.
Yéen a koy gunge.
Waaw, ñoo koy gunge.
Carte IPRES bi jënd ngeen ko ba pare?
Yaa yàgg na.
Ah, d'accord.